Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuil de qualité exceptionnelle, chambre à coucher wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Bëree mu teg pied droit bu la koree da koy changé pied gauche bi lay bëree.
Parce que man damaa gis benn Tapha Mbeur bu liggéey, mais booy bee jéem na liggéey de, mais booy bi amul laf. Booy bi lafam moo des. Wala.
Ok, mais combat bi am na ci poids.
Am na ci poids.
Combat bi yokku na ci poids bi.
Waaw, yokku na ci poids bi, mais gis dama gis ay vidéo yoo xam ne ñoom ñaar kenn ku nekk fekk nañ la fa ngay entraîné quoi. Ma gis Siteu bu Ngor jël ay haltères, donc di def ay développé de couché yooyu noonu, mais ma vidéo bi boo seetaanee nga xam ne bëri na lu bari dañ ko dagg, amu si benn boo xam ne yëkkati na haltères yi mu jóg. Comprendre nga? Ñu bari ci commentaire yi ñu koy wax ne ko yow haltères yi sax attanoo ko, affaire yooyu noonu quoi.
Non, lafam moom des na quoi, parce que man booy bi ma gis nii, ah, bu ma ëppee laf tamit du lool de. Booy boobu lafam des na de.
Mais yow, mais d'accord, laf bi des na, mais Modou Mbaye, bi ñu leen gisee, gis nga ne yokk na masse, mais physiquement kan moo gën a wow ci ñoom ñaar, ku gën a oos quoi?
Tapha Mbeur wow na kongu, oos na. Te Siteu bu Ngor yokk boobu mu yokk poids na ko kon bu ko kontagul ba mu dañ ci xol bi. Bu ñëwee ci làmb ji dina weeru de. Tapha Mbeur mën na ko du dóor mu daanu de. Te d'habitude mbëri bu ñu yokk, waaw, bu ñu yokkee, xam nga mbëri bu ñu yokkee poids, seen xol la mu antanoon du ko antanati.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, moo tax na moytu lool de.
Man de su ma ko indi woon ci làmb ji, dinaa ne ko mu bëree làng te moytu xeex bi.
Moom Siteu bu Ngor.
Baa way, bu mu ci daw dara, na jël temps. Mais gis nga bu arbitre ne prix mu samp jaag ak Tapha Mbeur rek, dina xeeb ay sëriñam.
Dëgg la de, bu mu samp jaaga mook Tapha Mbeur, samp jaaga waru ko de mook Tapha Mbeur.
Xanaa booy bi du xalaat loolu nag, loolu laa foog. Bu ko defee dafa xam ne
Tapha Mbeur comme genre dafa bëgg a ñëw corriger booy bi, loolu du ko bokkul ci li ko nar a yàqal.
Tapha Mbeur bu ñëwee ak idée boobu, booy bi da koy daan ba jégg ko, parce que booy bi daa mën a bëre. Seetaan nga Bébé Bismi, booy bi daa mën a bëre. Seetaan nga Bébé Bismi ak booy bi.
Waaw, seetaan naa ko, laa ilaha illallah.
Lu Bébé Bismi indi woon, dafa indi woon ne dama koy corriger, duma ko daan ko.
Dama lay duma yu metti tey.
Booy bi mën na bëre, dafa amul laf rek, mais mën na bëre.
Booy bi daan ko jëlu bu rëy.
Mais boo ko tegalee seytaane aussi day dama gis day xaw a nelaw quoi, te Tapha Mbeur dafa
Siteu bu Ngor.
Attanul loolu, booy bi fit na lay bañ.
Siteu bu Ngor moom fitna lay bañ, mais te loolu laa lay wax ni mooy naa la est-ce que antan dina mën a antan Tapha Mbeur mu ñëw dal si ci kawam? Parce que dina mën antan loolu. Bu fekkente ne mën na koo contenir de, moom mën naa daan Tapha Mbeur, mais bu ko mënta contenir ci premier songo bi, premier corps bi la làmb ji di jeexee. Te Siteu bu Ngor na moytu Tapha Mbeur kor ko. Loo
Booy bi si ñaari vie yi mu am ci àdduna bi mooy bëre ak budul bëre, da nga koy xool xam ne kii du nitu fitna. Booy fitna lay daw de, buggu si dara. Léegi nag comme doo nitu fitna nag, combat boobu bul si woote fitna.
Léegi waaw, lu leer nga wax. Léegi moomoo combat bi nga xam ne ñu bari bàyyiwuñ ko xel, waxtaanuñu si, moom laa lay laaj après mooy yeewi la, parce que xam naa ne. Première dame mu ngi lay xaar.
Tey sama anniversaire, dañ may jox sama cadeau bi.
Waaw, ajaratu wurus mu ngi lay xaar, dala war a jox sa cadeau. Loolu lu doy waar la. Mais Mathia Pereira ak waa ji la moo tax gars yi combat boobu noonu commentaire luñ ci waxuñ ci.
Défaite interdite ci Mathia. Défaite interdite pour Mathia Pereira. Victoire impérative. Bu daanul Jokkel. Bu daanul Jokkel moom classe am bu nañ ko dem nañ.
Mën na ko daan sax, mais Mathia est-ce que xam ngeen liggéeyul?
Ah.
Ah, man de li ma gis Mathia des na. Wala boo nga xam ni kon Mathia xanaa du évoluer ci làmb.
Waaw, mais Mathia ak taay bi xam nga dafa gàtt.
Ah, mais ku gàtt kay moo gën a war a gën a am ay muscle, parce que ku gàtt mooy gën a chargé.
Ah ok, mais nag mën nga, ah yow nag yaa ngi natt liggéey aussi ci tolluwaay des fois loo.
Ah.
Waaw, te mbër mën nga liggéey te doo am volume aussi.
Waaw, loolu tamit mën na ne. Loolu tamit nangu na.
Waaw Mais comme niñ daan tàmm gisee Mathia, li ngay wax aussi dëgg la, niñ ko tàmm gisee. Mu daan mel noonu. Moom Mathia
Mathia daa mais su la wonaan ginnaaw rek da ngay kat, da ngay kontaan parce que da ngay gis ponk laay gis doo bi.
Nga xool arrière cuisse yi, xool doo bi.
ba pare loxo yi.
Ak xottu taat yi Dëgg la.
Waaw, ak cuisse. Waaw, loolu laa doon gis ci Mathia, gisuma ko quoi. Moo tax ma foog ni combat bi peut-être mu nooyal wala dafa yéex a
Combat bi moom bu si daanoo, bu yeboo mu dem rek toog ne te xam ni moom laa moom day tax suuf.
Non, Lambam day sooxe parce que moom déjà moom taayam bii nii li ko jig ci làmb mooy di daan rek. Parce que yenn taay yi boo ko yoree da ngay mel ni comme mbëru jàmb gën boobu un ziga daan moo lay moo tax, mais boo daanul da ngay teel a génn làmb.
Da ngay teel a génn làmb.
Ah oui, parce que amatu fi morom.
Waaw, léegi nag kii, léegi nag moom Mathia Pereira, combat bi li ko war mooy yow Mor Kassé mooy ñëw indil Jokkel safara bu alxatir bu weex xat.
Te Jokkel paa la, mais këpp yalwaan la.
Taal ko guerre, Taal ko guerre bu rëy ci biir géew bi, indil ko guerre, defar boppam bi ba pare. Mathia jéem a wér, jéem a nekk nit.
Ah oui, waxal waay.
Jéem a defar boppam bi, mu jéem a yor bopp sportif. Mathia dafa gaaw a ébranlé wu, dafa gaaw a tiit Mathia. Te loolu champion du mel noonu.
Looloo ko rey contre Jacob rek, bu nekkoon mën na daan Jacob.
Contre Jacob Balde, man Mathia leer na ma ni mënoon naa daan Jacob Balde jour boobu. Mais Dafa Ébranlé wu ci, dafay jékki-jékki à un moment moo am lu koy emporter, te mbër yi, te loolu lu bon la ci combat.
Yii ñëpp gis nañ ko. waroon daan.
Bis bu nekkee ci sa bopp, sa làmb yàqu. Mbër waroo dute ndax mën nga daan wala mënoo daan mbër, déedéet.
Mook ndigal ñu ngi ànd, mais foofu la ko ndigal gënee quoi, parce que ndigal esprit kii bopp bee baax.
Ndigal di ndigal dara mi nga xam ne ndigal ndongo daara la.
Non nga daar la, mental bee baax. Ndigal nit dina ko mën sax, ndigal daan la.
Mathia Pereira da ngay te Mathia Pereira loolu bu ko arrivé ba nga koy gis ci ay bëtam.
Ah, kooku du sportif bu baax. Loolu
Man damay bàyyi xel booy dama leen di
Day gis loolu.
Loolu mooy Modric lay wax nii.
Voilà.
Waaw.
Mais moom kontaan naa.
Maa la gën a kontaan Mor, maa la gën a bég.
Balaa ajaratu wurus di ma mere.
Waaw, kontaan naa.
Modric, Mor Kassé, Modric moo ma romb premier match am Chelsea Liverpool Anfield. Fekk maa ngi toogee ci côté joueur yi, Modric xool ma bëri xonq muy tiit, ma ne laa ilaa ay waay Chelsea fu ñu jëlee joueur bu bon bi. Match boobu boo xoolee ci la Modric dugg di kalaw law yi, xamul fu muy taxaw terrain bi. Wax na dëgg ah, mais sportif il faut nga am mental bu baax.
Il faut que sa mental baax.
Ah si.
Te Mathia mental bi de des fois day jékki-jékki muy yox yoxi. Mathia.
Billaahi.
Yow man Mathia sama frère la.
Dëgg la de.
Mathia moom ak sama rakk bi nekk Amérique, ñoom ñaar ay seex lañ, Matar Mbay ay xarit lañ benn bakkan.
Lay ndeysaan.
Damaa xam damay toog ak Mathia, damay waxtaan ak moom, dama koy déglu, mais day xaw a am jafe-jafe des fois ci côté xam nga, te loolu moom bu ko liggéeyee, billaahi bu ko liggéeyee moom daanaan la. Mathia na liggéey loolu rek.
Ah, yàlla na leen yàlla dimbal li dal Papa Boy Djiné bañ leen dal. Papa Boy Djiné moom nëbbul bosam moom. Ñëw na nee na nee na mentalam moo baaxul.
Bis bu ñu yegg bu mu yegg foofu. Bu mu yegg foofu de, yaa ngi wax lu garaaw loo bu mu jéem a yegg foofu.
Mais Papa Boy Djiné moom wax na ko moom carrément, nëbb ko si live bi, nee na mentalam moo baaxul.
Waaw, maa ngi dem jëli sama cadeau yi. Fallou, kontaan naa ci yow.
Waaw, ok.
Mais nag cadeau yi moom waroon naa fekkee fi ñu koy joxe de.
Non, waaw, suba naa joxaale sa cadeau bi, naa la jox sa cadeau, sa wàll ci cadeau yi.